Waa kay, gannaaw buñ jullee ba noppi, ñu ngi ndokkeelaat ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ñu tolloon ci Majnuunu Layla, nettali nañ xisaam ci ni mu bëggee woon Layla. Léegi nag Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul nee na moom mooy Majnuunu Layla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mooy Majnuunu Layla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa. Comme mag moom moo si nekk suñ royukaay, war nañ buñ am suñ fulaay bopp ñu di roy ko ci yonent bi boobu. Min alal rahmatil mihdaati lil xalqi jumlatun anizillazi hubbi lahu saara lii layla. Gis nga ko, nee na sama wéttal bu rafet bi mooy yonent bi nga xam mooy mihdaat, mooy kii gindi mbindéef yépp, mooy ki nga xam ne sama bu mu bëgg ci moom mujj naa di layla am ma noonu layla. Ala rahmatil mihdaati lil xalqi jumlatun anizillazi hubbi lahu saara lii layla. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind, waaye du luñ ko bindal. Loolu dana yeeyoo ba tey radiyallaahu anhu, comme bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne taaliba bu ne war na koo roy ci loolu. Nga xam ne dafa jëloon boppam ne moom njot la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa nit ku ne nag war ngaa xool ba xam yow njot nga si yonent bi am déet. Nga def sa njaboot ak lépp, nga ne la jox naa ko yonent bi. Fidaauhu li nabi sallallahu alayhi wa sallam bi nafsihi wa bi awlaadihi wa bi a'azzi ma yamlik. Mooy mu joxe boppam ak njabootam ak li gën a tedd ci li moom lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jox. Firnde ja mooy lan? Mi ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana bil maqaaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Nee na far na sama bëgg Muxtaar mi ci ñu sang, bëgg ay pàkk, ay koom ak i ñooñ ak i njaboot. Nee na sama deret ak sama ñooñ, samay alal, samay doom yépp def naa ko jot yonent bi, ngir yonent bi, jox naa ko yonent bi. Ma nekk jaam Yàlla rek di liggéey yonent bi. Dégg nga kañ laa joxe loolu? Mooy keroog ba ma jébbalee sama bopp yonent bi. Kon nag boo jébbalee sa bopp yonent bi ba noppi am looy sikk sàkk ci moom, di jël di nay, ab jullit du nay ne doo def si yonent bi, yonent bi gënul la sa bopp. Dëgg-dëgg yow sa jullit des na de, te royoo tamit Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ba tey li gën a yéeme ci loolu, Sëñ Tuubaa nee na ngir bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu ak dëgg nekkoon ci kaw yoon fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar, wala luy lore lu mel ni jiit ak yu mel noonu, nee na day jël lexam bu tedd ba lala ko sa suuf, yonent bi dëgg sa bañ a dëgg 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 si lexam ba jàll. Ko kon jaay gi mu jàpp jaay boobu yonent bi, kooku leer na. Mu ne xaddi wiqaayatun li rajulil mujtaba min shawkatin wa ma yudaai aqraba. Nee na sama lex bi def naa ko muy fegal rijlil mujtaba, maa juum ne rajul, rijli mooy tànk, tànk mu yonent ba, ngir dëgg goo xam ne nar na koo jam ak lépp lu niroog moom, lu mel ni jiit ak yu mel noonu. Xam ne bëgg gi mu bëgg moom yonent bi yëmut ci yonent bi rek, waaye fa la ba laale ak njabootam ak i saxaabaam yépp, dafa leen a bëgg ormal leen. Ndax boo bëgg yonent bi bëggoo saxaaba yi, sëg bëgg yonent bi des na. Soo bëgg yonent bi bëggoo ay ñoñam, sëg bëgg yonent bi des na. Sëñ Tuubaa nag fa boole lépp bëgg ko. Ko nga xam ne noonu la ko jàngalee ba sax xasidam yi yëpp buy jàng, buy way da cay boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xasidaam yëpp amul benn xasida bu muy way te dugalut sa saxaaba yi. Firnde li mooy Muqaddimatul Amda ba muy wax: yaa qaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhun muqattahu. Nee na yow mi liggéeyal yonent bi, bul fàtte ay saxaabaam, ndax ku leen fàtte taggam nga tagg guñ juum, guñ juumal la, mooy guñ moyal la. Abu Bakrin siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al qaara ambahu. Abu Bakrin mi nga xam mooy Siddiq, mooy borom dëggu ga, mooy borom matal ga, moo ko ànd ak yonent ba ci xunduma, waxoon nañ la ko léegi, kooka kon bu ko fàtte. Ba tey mi ne Abu Hafsinil Faaruqu sharwaau naadirun bi tazza diinul Mustafa is yu sax saw. Nee na bul fàtte Faaruq, mooy Omar ibnul Xataab mi nga xam moo dëgëral diine ba muy tub dugg ci diine, diine ji Booba am na 39, moom mu def ko 40, moom mottali 40 ya, diina ji dëgër. Kooku kon bu ko fàtte, ndax ba muy yonent ba muy ñëw dañ laa nëbbu di julli, ba mu ñëwee la fi nëbbu julli di jeex. Aboubacar nag moom mooy ki nga xam ne ñu ne moo njëkk a gëm yonent bi ci góor ñi, bu dee jigéen ñi Xadija moo ko njëkk a gëm. Nga xam ne moom lu mu waxaan yonent bi waxaan rek mu ne gëm na ko. Léegi nag mu ne afis sahbi man daahab na Affaan zal haya lahu nuuru summa nuuru neexmal mu ba wow. Ndax am na ci saxaaba yi ku niroog Ibnu Affaan mi borom kersa, nga xam ne am nag leer, topp mu amaat leer, neexmal boobu mooy lu mu bëgg wax rek, mooy ñaari doom yonent bi nekk nañ ay soxnaam, moom Seydina Osman radiyallahu anhu. Abu sibteyel muxtaari wa huwa Ibnu ammi aliyun ala faxtira nixmal mujarraw. Seydina Aliyun mi nga xam ne mooy dayu bàyyi taxu yonent bi, ki nga xam ne kawe na, yonent bi tànn ko ne moom mooy xam-xam, waaye Aliyu mooy buntu ba. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon ñoom ñëpp fa leen a ormaal, màggal leen, tagg leen. Kon mooy xam ne Sëñ Tuubaa ni mu bëggee yonent bi dafa la balaale bëgg mbooleem saxaaba yi. Nga xam ne mi ne asahaba rasulillahi inni xadimu muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw. Asahaba lu muy firi mooy asahaba rasul, yéen saxaaba yi ak alifu nidaa la, yéen mboolem saxaaba yi, man damay liggéeyal yonent bi, waaye damaa ma leen a bëgg yéen saxaaba yi, ci Yàlla laa leen bëgg, te Yàlla moom moo ñuy sàmm. Waaw, kon asahaba alif googu ñu jàng naw nañ ko laaj ñu bëri, mu li muy firi mooy asahaba rasul, ay yow yonent bi, moo alifu nidaa la wala du. Kon mooy asahaba rasulillah inni qadimu muhiban lakum fillahi wallahu yaklaw. Kon Sëñ Tuubaa dafa sédd saxaaba yi cër, labal leen ci bëgg yonent bi. Kon li ma bëgg mooy képp ku ñëw ci gàmmu gi mu yóbbuwaale loolu, nga xam ne jullit du mën a texe lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga def ko yóbbal, fexe nag nooy dollee ko ci bëgg yonent balaa gàmmu déwén. Xool ba xam yow nan nga mën ak yonent bi, ndax gënal na la sa bopp wala gënalu la sa bopp, wala nangam wala nangam wala nangam. Yooyu daal yaakaar naa bu ñu ko defee, te loolu mooy rôlu gàmmu, loolu mooy solo si gàmmu, loolu mooy solo si gàmmu. Waaye bu dul loolu rek solo sa day wàññeeku lool wala day néew lool. Fa tabaarakallaahu, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom ci loolu la nekkoon, ndax moom wax nañ la ko si ba njëlbéen nga dafa xaajoon dundam gi ñaari xaaj, juróom benni xaaj, juróom benni weer ya dafay tagg yonent bi, juróom benni weer ya mu julli ci moom. Salaatu sitta bi mat i sitta taatihi batta ma atisaayi. Waaye yemul ci yonent bi, la fa labalaale saxaaba yëpp la ko nekk waxee léegi, ndax wax na ci bayit ya: yaqiini yaqiini tarka am daa i sayyidi kafaani bi il baaqi zawi zulmi wal xëyi. Kon njëriñal bëgg yonent bi, ndax Sëñ Tuubaa tagg yonent bi ak julli ci moom ci la amee sawxu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba raw ba jàll. Nee na yaqiini yaqiini doy na ma tarka am daay sëy, du ma bay tagg yonent bi. Lu tax mooy Yàlla fegal na ma ci way tooñ yi ak way bew yi, kenn mënut a agsi si man. Dégg nga mu ne yamini alayha daynu xattin awaarida bi xidmati xilli dil madinati zahadi. Nee na sama ndeyjoor bii wàllul naa ko botu bind boo xam ne làq na ngërëmal suñu borom ci lëggéeyal sama xarit ba muy borom Madina tey borom ak njub. Yuzalli bi taslimin alayka allazi nafat bi xabdatun min kal aadi bi rami. Nee na dana julli julli gu ànd ak jàmm ci yow yonent bi, ki nga xam ne dàq na, dégg, ak ngëbam ca noon ya ca sànni ga. Mooy waaw, mu ne wama ramayta is ramayta walakinna laa rama lay junji, nga xam ne moom suuf rek la banque sànni ko noon ya saaroo wala ñu kii. Nee na yow yonent boobu, Sëñ Tuubaa nee na ye jiw ko min ni kullu waqtin wa saatin ridaun wa sukrun raafaqal hubba fil hayyi. Dana la bëkk dikkal bayee ko ci man bépp waxtu ak bépp heure ak ngërëmal ak sant boo xam ne ànd nañu ñoom ñaar bëgg, dégg nga, ci dundu ga wala ca gàdd ga, noo ko firee baax na. Kon ñoom ñaar boo gërëmee wala nga sant te boolee ko ak bëgg, ngërëm nga amul njariñ. Kon fay lalu ci bëgg, moo tax mu tem raafaqal hubba fil hayyi. Yusalli bi taslimin aleykum bi alikum ba mu jeex wa asaabikum baaqin xabaane bil ma yi. Mi ne yow yonent bi, yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati saanahi. Ne dana la bégal yow suñu borom mooy albaaqi sama mbind mu nekk karaama, donte sori naa suufu Madinatul Munawwara.
Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa si ñaar yi la amee sawq ci yonent bi ba mujj mel ni suukar suñu seel ci ndox ci yonent bi. Nga xam ne ñoom ñaar benn jëmm la bu ñu def ñaar, waaye mu mujj soppaliku benn jëmm par encore. Kon loolu lu ko may mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow mii nag di xeñtu aw yoonam, war ngaa jéem a mel noonu ci yonent bi baa nga jege ko, ndax boo xeñtu xeñtu loolu baax rek suñ borom dimbale la. Ndax suñ borom ñu ne moom day gàttandu kiy def lu baax jëm ci moom, daf lay gàttandu pour nga mën a gaaw egg ci moom. Loolu kon Sëñ Tuubaa li mu ci wax bari na lool, kanaa dañ koy tënk. Waaye yu bajjilu ko kulli kullakal yawma ma xaddin wa insha rabbi laa ura dëhra za wan yi. Nee na dana la màggal sama lépp, sa lépp lay màggal ci tey ak suba. Bu soobee sama borom kenn du ma gis ma yokkat ci tagg yonent bi ak julli ci yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na moom du mos a yokkat ci loolu ngir dafa seey ci yonent bi ak mbëggeelam gu tar gi nekk ci moom. Yu wakkidu kulli habla hubbi wa xidmati bi man qaada li xayral maqaamaati bi tey. Dana feddali sama lépp bëgg wala buum ak sama bëgg ak sama lëggéeyal ki nga xam ne ommatal na ma gën ci maqaama yi. Waaye tayyu mooy tayyu mooy lu ñu war na dox 10 fan nga dox ko benn fan wala 3 fan, loolu mooy tayyu. Loolu mooy tayyu ci góor yàlla yi, mooy ñu leemal la yoon wi nga xam ne dafa yomb ci yow lool, gaaw lool. Loolu fa tabaarakallaahu Sëñ Tuubaa nee na yonent bi defal na ko ko, waaye lim ko amee mooy tagg ko ak di ko def ay salaat ala nabi ci moom. Kon ku bëgg am loolu na jaar yoonu Sëñ Tuubaa jaar, bu ko jaaree rek yàlla mën na koo dimbale. Mi ngi noonu mu ne muhammadun xad ma sa ani abadan wa maddali bishra baaqin wahidin ubida. Nee na Muhammad moo faar lépp lu ma naqari ba faw mu tëbbu ma mbégteem aji des ji ku wét ka nga xam ne jaamoof na ko. Mu ne hubbi lahu saanani an kulli mahlakatin kama bihin qaadali maa wadda man habada. Nee na sama bëgg ñeel ko mooma ñoŋeel ci mboolem alkande, comme ni ma ommatalee li nga xam ne bëgg na ko kii jaamu yàlla, li mu bëgg mooy ommatal na ma ko, te mooy nangu ak lijaaba ak nangul ko ak jaamu yàlla am. Hubbi lahu jaadali fi sirri ma alanin bi ma yada wallazi an xayri tatara. Nee na sama bëgg ci moom tabe na ñeel ma ko ci lu nëbb ak lu feeñ, dégg nga, ak ki nga xam ne nëbbu na walis man. Nee na katabtu, dégg nga, waqaadi sukri rabbi muqaatiban wa qasdi sukri rabbi muqaatiban li man hubbu an kalkali sëx saxadanka. Nee na bind naa ak samay xasida sant sama borom di xaatibanteeg moom si nga xam ne bëgg ko moo soril ak nay ak soxor sama xol bi. Xam ne bëgg ko day dindi ak toroxtaane ak alkaan, ndax boo bëgg yonent bi da nga jéem aw ci yoonam, te boo awee ci yoonam rek mooy nga bañ nga bay lépp loo xam ne lu ñuy tere la jëm ci lu ñuy digle. Fa tabaarakallaahu soo ko defee rek texe rek moo la ci toppal. Sëñ Tuubaa loolu la ñuy jàngal. Mulki wa milki fi daarayni iqdaami man habbuhu qad kafa islaala aqdaami. Mu ne sama nguur ak sama moomeel ci ñaari kër yi maa ngi ko jëlee ci sama lëggéeyal ka nga xam ne bëggu ko moo ma fegal réngi réngi ndëggu, mooy samay ndëggu yépp daf koo dëgëral. Kon nee na yonent bi, nee na Sëñ Tuubaa nee na kii ko dëgëral mooy yonent bi, waaye lim ko amee mooy bëgg ko, di ko xëyal, di ko ngoonal, di ko guddeel, di ko yendool, ci loolu la ko amee. Kon nag yow boo ootee ne ngay gàmmu te yow gàmmu gi jëlee woo ci dolleeku ci yonent bi, dëgg-dëgg sa gàmmu des na. Te gàmmu li ko tax a jóg Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko, moo ñu dolleeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax beneen bayit: man yadda'i hubba nabi wa lam yufid min hadiyi fa shafahatun wa huraa fal hubbu awalu sharti wa furuutihi is kaana sidqan taatun wa wafaahu. Nee na kuy ootee bëgg yonent bi te jëriñul ci njubam nga, nee na ku dese la, kuy yuuxu la rek comme xaj buy sab. Nee na ak bëgg mooy njëlbeenu sartaay diine, mooy farataay diine, nem nekk nga ku dëggu, kuy toppaakoon, kuy matal kóllëre. Moo tax suñu borom ne minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qadee nahbahu minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Kon boo bëggee bokk ci góor yàlla yu kawe ya, da ngay bokk ci ñiy xëccoo gën a bëgg yonent bi, ndax mag ñëpp ci lañ rawante. Koo liir ay xasidaam fa lay wax ne man maa gën a bëgg yonent bi, yonent bi man mooy man. Waaw, waaye fekkee nag yow nag moom moo tax ñu oote gàmmu yi ñuy oote yépp, loolu moo waral ñu di ko oote. Nga xam na Sëñ Tuubaa wax na Ci bëgg yonent bi ba tey mi ne nazaafatuhu kulli min al-laxwi tëhërat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Nee na ak setalam moo laabal sama lépp ci mboole mi léegi nga ay laxwu mooy ay caaxaan. Nee na danaa leeral sunnaam nem neex na sama borom. Kon loolu lum ñaan la ba noppi, waaye waxin la, dégg-dégg la laaj. Ba tey mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarraaw inni Ahmadu. Kon Sëñ Tuubaa moom dafa ñëw rek ngir dundal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaam, li si bokkutoon mu génne ko si, li si bokkoon te ñu génne ko si mu dugalaat ko si. Loolu moo ko tax a jóg. Daa midaadi wa aqlaami li xidmati iyaau sunnatihi bil hukmi wal hikami. Nee na oote na sama midaad mooy tëbb ak samay xalima ngir lëggal yonent bi nga xam ne mooy dundal sunnaam ci dégg nga ukkum mooy àtte ak ay hikam mooy xam-xami njëriñ yii si la nekk nenam. Ba tey mi ne karramani ubbu nabiyil barri bi malikil bahri bihi wal barri. Ubbu nabi rasulillahi karramani salla alayhi karimun jaadali bi adat. Nee na Yàlla teral na ma ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bëgg yonent teral na ma ci aji moom géej gi ak jéeri ji. Bëgg yonent bi moo ma teral, teral goo xam ne lu limu la, nga xam ne mënuy fu koo lim ci niñ ko waxee léegi. Kon fa tabaarakallaahu liñ ci mën a wax bëri na lool, waaye fa mel ni ñu ngi ñuy signalé lu ci bëri. Ba tey Sëriñ Tuubaa, waaw kay, obi siddiqi bil faaruqi suma bisi nuurayni suma abi sibtayni yàllaahu. Boo xoolee moom lu muy def rek fa si dugal saxaaba yi ngir ormal leen, nga xam ne ku bëgg yonent bi te boolewul saxaaba yi sëg bëgg des na. Moo tax lu muy def rek saxaaba yi la siy dugal. Si xasidaam yépp boo koy jàng, moo xam salawaat yi la, moo xam am daax yi la, yoo mën a gis rek fa siy boole saxaaba yi ak ahlu bayti, ñoom ñëpp fu leen ciy dugal. Nga xam ne kon jullit bu ne war naa xiirtal boppam ci loolu, nu mu faxee ba xolam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex ci takk ak saxaaba yi ak ñi nga xam ne dañuy xeñtu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax boo gisee góor Yàlla nga bañ ko rek, boo ko bañee rek yow génn nga ci ñi nga xam ne bëgg na yonent bi. Ndax kuy dund yonent bi nga di ko bañ, ah yow sa dëgg sa bëgg yonent bi des na, te su bëggul yonent bi rek ku ak texaadi la lay dindil. Kon loolu Yàlla ni si Yàlla musal. Nga xam ne li si ñëwoon bëri na lool, waaye ñu ngi signalé ne waxtu lan arfu nafiyin wa nasbin wa istiqbaalin. Jàng na xam nañ ko, waaye buy lam arfu nafiyin, dégg nga, wala arfu nafiyin, dégg nga, wa jasmin wa qalbi mu daari maadiya mooy lam. Waaye bu dee lan nag, lan arfu jasmin wa nasbin wa istiqbaalin, arfu nafiyin wa nasbin wa istiqbaalin mooy lan yuxlaqaa deesu ko bind ci luy ñëw yëpp. Moo tax mu wax sa bayit ba ne sa beneen bayit ba, ci bayit ba téere booba mu ne lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi. Comme loolu moo ko waral. Alayka Ahmadu lazi qad atlaqa kulli li wajhi walasta mumlaqa ila siwa ma la kulla si saqa fi abadin bi dalika wala anu saqa. Kon yooyu yëpp boo xoolee Sëñ Tuubaa dafay wane rek ne guddi yonent bi màggal ko dana tax nga am sawq ci yonent bi, te boo amee sawq ci yonent bi mooy rek nga am ak texe incha allah. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax di yeewal suñu kàddu foofu. Lépp lu si leer si Yàlla suñu borom la, bëggoon nañ mu gën a leer, lu si lëndëm si gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal suñu sëriñ yi fi teew, sëriñ Babacar Sall, di jaajëfal suñu nijaay Cheikh Babacar Fall mi nga xam ne moo njëkk a def Maodo bu njëkk bi, di jaajëfal ñi fi teew si plateau bi yëpp, suñu nijaay Moustapha Fall as-Saqir, al Moustapha Fall al Kabir, Alaaji Moustapha Fall, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ñëpp ñuy teew di déglu daal. Ñu ngi lay siyaare di la tatagal di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Yàlla bu mujj nekk suñ mujj a gàmmu, Yàlla nañ ko teewee gàmmu yu bari, gàmmu gu ñëw gën a neex gën a tawfiqe, dañ am ci yokkute nag ci baatin bañ. Waaw, yokkuteeg saayir ak yokkuteeg baatin. Yokkuteeg baatin mooy lan? Mooy dolleeku ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu bañ a nekk rek gàmm goo xam ne dañuy noos rek jàll, wala noonu rek ay sañse ak i ay hôtesse ak yu mel noonu am na njëriñ, day taaral bis bi, ndax bis yonent bi loo si def rek am na njëriñ, waaye nañ ci dolleekoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy importance bi, moo tax ñu def waxtaan ci loolu. Nañ ci bàyyi xel bu baax bëgg yonent bi nag. Mënoo bëgg yonent bi bu waxtu julli jotee doo julli, ngeen ne bëgg nga yonent bi bu koor jotee nga ne mënumaa oor, Bëgg nga yonent bi war a joxe asaka, war na doo joxe asaka. Bëgg nga yonent bi bu aj màkk jotee nga mën ko te ngeen doo ko def, kon sa bëgg yonent bi des na. Kon nag nañ ba xam ne bëgg yonent bi mooy aw ci sunnaam, aw ci ndigalam te bàyyi ay tereem. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp te musal ñu ci tarxiis, musal ñu ci bépp gàllankoor ci jaayu nabil Mustafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf al oustaz Sidi Makhtar, waxtaan wi leer na, tegu na ci xam-xam. Xam naa waxtu wi moo ñu xoj, waaye buñ sañoon da ngay continuer, waaye nag li duuf ci nag wi xajandoorul ci cin li.